Ku ko yeb danga koo fekk mu nekk Cap Manuel. Xam nga ñàkk jom mooy yow di attaqué koo nga xamante ni nawloowu la. Bi mu fi nekkee sax nga génn wax sa ñaari baat, dalaa minimiser, def la point, bàyyi la ak anticorps yi. Ñun ñi nga xamante ne dara safuñu, ñun café gi saf na suukar, ñu yeewu suba teel xool kan mooy attaqué Ousmane Sonko. Ceeb mi neex na, ñu yeewu xool kan mooy fenal Ousmane Sonko. Ñun ci lii lañu ne. Xoolal Ousmane Sonko, su nekkoon ñaari nit, benn Ousmane Sonko bi di attaqué beneen Ousmane Sonko bi sax, ñun Ousmane Sonko bi attaqué beneen Ousmane Sonko bi, ñun dañuy dal ci kawam. Fii lañu tolloog yéen. Wante gis nga, soo bonee bon nga rek, te nit dina bon ba yaakaar ni di nekk ci moom moo nekk ci ñëpp. Patriote yi de, ñi ci jot a jàpp ak ñëpp, tuumaal lañ leen defalagum, kenn àtteegu leen, kenn fekku leen ak arme, kenn fekku leen ñuy rey nit wala ñuy taal fenn. Yow nag moom dañ laa gis ci ay vidéo, ñu ne déetawaay ñu dee ca, ñu ne déetawaay ñu jugé la. Yow amoo benn leçon booy jox doomu Sénégal bu mu mënti doon su yeggee ci violence, ndax nit ñi sax dañ naan self defense. Self defense mooy nga nekk ci situation bi, nit ñëw bëgg a faat sa bakkan, nga faat bakkanam. Yow ki nga xamante ni moom nga faat bakkanam, ci sa mairie la nekkoon, yow nga nekk sa kër. Maanaam su fekkoon ne dangaa ragal wala bañ ko la rey, munoon ngaa toog sa kër, mais déedéet, da nga doon jàmbaar jàmbaar lu. Mais lii Sénégal rek la am, nga jóge sa kër àndal ak fital dem ba foofu rey ko ba pare toog naan fayuma ko dara. Xam nga ci ñàkk jom la bokk. Farba ñàkk jom a tax moom danaa nit ñi sàcc naa, man ku bon laa, xool leen ma, bëgg a wan nit ñi ne leen ku ànd ak moom rek dafa bon. Yéen ci loolu ngeen toll. Ñun amuñu seen jot. Wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jugee la cosaanoo. Comme que yow reykatu nit nga, criminel, vandale, ku tekkiwul dara, moo tax nga yaakaar ni nag ñi ci àdduna bi yëpp ni yow la ñu mel. Cappe leen Ousmane, yéen waroo leen rus. Ah, yow ay booyu Ousmane ngay xulool fu mu toll nii, ndax ka ngay xulool moom ma nga ca kaso ba, ka ngay fenal ma nga ca kaso ba, ka ngay sosal ma nga ca kaso ba. Su nekkoon ci biti sax nawloowu la. Ah, ak sa tur fi mu toll ci dëkk bi, waroo leen mën a bàyyi ba Ousmane génn nag ngeen wax ak moom li ngeen di wax ak moom, su fekkee ni ay góor dëgg ngeen. Wante ay xale yu jigéen yu toll ni man ngeen di xulool fu mu toll nii, ñun da ngeen di xulool. Ah, sa mentor génnoon na fi naan ku mu neex réew.
Naby Vision.
Ñëw nag moom da ngay dof doflu, wante dofagoo. Déedéet, da ngay dof doflu de, wante dofagoo. Dama ne génne leen seen yëfu naafekk yi ngeen nekkee. Li xew ci dëkk bi yëpp, insécurité boobu ba léegi ñuy jànkonteeg moom. Ah, journaliste, parce que mi ngi dal ci waa Pastef saa yu ko neexee rek. Moom suñ ko agressé, waa Pastef dañ cee war a nekk. Waa moom nañu xool vidéo yu mu mujjee def, ci kan la doon dal lu ci ëpp? Waa nguur gi. Lan moo tax jiiñoo leen ko waa nguur gi? Jiiñ ci boppam moo ci am lu mu cay def. Te reykatu nit ñëw di sosal nit agression, fii la bët yam nag, fii la bët yam. Barthélemy, dañoo ne nit dafa ñëw fekk si la sa mairie, ñu jàppale la ne nit ka ba mu la fekk see si sa mairie bëgg laa rey, war ngaa mën a yow sécuriser sa bopp. Ñu yaakaaroon ni loolu nga def, mais yow Ndiaga Diouf ma nga rey, yow sa biir kër nga jóge dem ca mairie ba, dañ laa woo ne la mi ngi fi. Loolu du self defense. Su dul dara self defense la ak lu mu mënti doon. Yow moom ñëpp xam nañ dangaa rey nit. Kon yow su ñuy wax waxu ku violent, yow dangaa war a tëj sa gémmiñ yow.
Naby Vision.
Asalaamaaleykum waa Sénégal. Tey nag dama bëgg a waxtaan ak ki nga xamante ne mooy le maire de Dakar, Barthélémy Dias. Barthélémy, nit ñi seetlu nañ jamono yi, saa boo jógee rek, lu ci bari loo yëkkati rek, faaw nga boole ci ki nga xamante ne moo nekk sa ex doomu ndey, muy Ousmane Sonko. Barthélémy, sénégalais yi ay xel lañ yor di xalaat, nous sommes pas des ignorants. Yow li nga yaakaar ni sénégalais moom la ñuy xalaate, sénégalais weesu nañ loolu bu yàgg. Te jamono bii nii, Barthélémy, askanu Sénégal dañu am benn maturité boo xamante ne daf la dépassé. Mooy toujours yow da ngay jug di manipuler ak nekk ci politique ancienne bi nga xamante ne mooy war la sos, teg deal, réussir benn affaire, ñàkk dara, récupérer waat ko si ay sos ak ay fen ak ay tegante deal. Barthélémy, dama la bëgg xamal ne loolu dafa xewee. Politique bu bees bi nga xamante ne moo installé wu Sénégal du pensée unique de. Yéen a ko bëgg a diaboliser, bëgg ko tuddee pensée unique, mais la majeure partie de la jeunesse Ou la majeure partie de la population du Sénégal dañu bëgg développement, dañu bëgg politique boo xamante ne duñu fal ay politiciens ñuy dunde alalu askan wi, di naan deretu askan wi. Loolu la askanu Sénégal sonn, loolu lañ tàyyi. Genre yu mel ni yow, woote patriotisme, gëm sa réew, bëgg sa réew, xeexal sa réew, dem ba am li nga yaakaar ne loolu moo lay mooy li nga bëgg, nga daal di war commencé doxee beneen tànk. Ni nga def Ousmane Sonko, ci loolu lañ doyal. Yow, pour yow da ngaa yaakaar ni gañe woon nga, mais fi mu toll nii bi nga yëgee ni Ousmane Sonko daa war a génn, ba léegi am too jàmm. Barthélémy Dias, noppalikul te nga gëm Yàlla, te nga xam ne lépp loo xamante ne mënta yegg ci suñu borom ba di ko yàqal, nga xam ne kenn mënu ko yàqal, kenn mënu ko ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Yàlla mooy gàllaajam. Ousmane Sonko, Yàlla mooy gàllaajam, ak xolam bu set ak yéeneem bu rafet ak rafet jot ci ñëpp. Yow nag da ngaa war ba ñëpp xam ne da ngaa war, loolu moo la naqari. Li ñëpp xam ne da ngaa war, loolu rek moo tax ngay bëmb nii, mais du leneen. Li la naqari rek mooy Ousmane Sonko systématiquement dalaa weer ba ñëpp xam ne yow yaay kan. Li may tëjee nag mooy waa Sénégal lay waxal. Ousmane Sonko bu àndut woon ak Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, kon ñu bari duñu xam ne ñii ay warkat lañu. Waaye daa bëggoon a woon waa Sénégal système bi lii la, mooy ànd ak nit war ko dem, ànd ak nit war ko dem, ànd ak nit war ko dem. Ousmane Sonko loolu la jëlee ci xelu nit ñi ba nit ñi xàmmee léegi lan mooy lan, lan moo gën, lan moo baax ak lan moo baaxul. Ma lay wax nag nga noppaliku rek te gëm Yàlla, te xam ne yow, waxuma la mairie de, waaye chef de quartier sax dootoo ko gaaw a gañe. Na nga ci bàyyi xel bu baax a baax nag. Xam naa nag xëy na élément Barth su gisee li may wax nii dina ko naqari dans le premier temps, mais su weetee bu ko dégloo dina xam ne leader am warkat la, te warkat du mujj fu baax.
Salaam salaam gars yi, ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias moo recruter ay nervi pour ñu tas manifestation bi doon am HLM Grand Yoff. Moom ci boppam mi ngi woon HLM Grand Yoff, mais nangul woon wàcc ci oto bi. Barthélémy Dias, nee nga yaay borom Ndakaaru, te won nañ la doo dara. Xale yi dañoo jàmmarloo ak nervi yooyu le ba mujj gi dañoo daw. Fi mu ne nii doo tus. Ñun ñëpp ay boy Dakar lañ, ëppale woon ñu dara ci Dakar. Barthélémy Dias, dama bëgg nga dem noppalu, gëmal Yàlla, nga nangul Yàlla dogal, nangul li Yàlla dogal. Nga xam ne ñun mënoo ci ñun dara. Ñun état la ñuy xeexal, état moo la ëpp doole, état moo la gën a fort, te à chaque fois Yàlla day def ñu am ci ndam. Waxatuma la ak yow mi nga xamante ne ay 10 nervi nga yor. Barthélémy Dias, le peuple est souverain. Yow tey ci boppam boo wàccoon di nga xam ni carrément ñun ak yow du combat. Dangay jaay dëgër fit, dangay jaay ñeme. Barth, ñu la fi gën a ñeme ñoo fi nekk. Barth, ñu la fi gën a ñeme ñoo fi nekk. Bu fekkee ni gëm nga li ngay def rek, wàccel sur le terrain nga fekk si ñu. Yenn yi soxor la, yenn yi bon la, yenn yi iñaan la.
Naby Vision.
Barth, wiiri wiiri jaari ndaare, yàgg yàgg dinañ tase ak yow. Tu es un cadavre politique, représenté wootoo dara ci réew mi. Noppalul, wasalaam.
Man ñaar ñi ay ree nañ may def. Ñoom ñu ngi provoqué ñoo xam ne ñoo teree nelaw état wu lëmb, ñoo teree nelaw waa bitim réew. Yéen président Sonko di seen morom, yéen ñaar ñëpp boo leen boolee seen doole, président Sonko di seen morom. Ñun militant sympathisants yi duñu moromu seeni militant ak seeni sympathisant. Ba pare ngeen bëgg ñu xeex. Bu xeex naree am suñu diggante, duñu xeex ak yéen, dañu leen di ñuus comme ni ñuy ñuusee xale. Nekk leen nit. Bi ngeen duggee fii mairie Dakar, da ngeen wàccee seen bopp di neexal président Sonko, topp si ginnaaw président Sonko di ko tàgg. Léegi am ngeen daal léegi mairie Dakar, bëgg ngeen bokk. Léegi nga naan da ngeen di fipp, da ngeen provoqué. Yéen a ko sëmbi, di ngeen ko naan. Yéen a ko sëmbi. Waaw, léegi di ngeen ko naan bu mu jeex takk. Moo xam xorom bi dafa ëpp, moo xam suukar bi saful, mais di ngeen ko guux, di ngeen ko naan ba mu jeex takk. Patriote yi naa bokk rek non de campagne. Xanaa ngay jug 2 heures du matin di ñaan élection bañ a am. Élection bu amee, xam nga fay campagne yi yaa ak Macky Sall, candidat Macky Sall. Léegi nii la benn ngeen, amatuñ benn adversaire. Yéen ko bi di ngeen ko naan campagne.
Naa bokk rek mu fay campagne yi, mais doo campagne. Ñoom daal léegi ne fippu di ñëw provoquer patriote yi quoi. Tey ngeen de bippe ngeen ñu am crédit. Patriote yi naa bokk rek, yokk leen ko si liste adversaire yi, Macky Sall, Khalifa Sall. Tey ngeen de yéen ko bi di ngeen ko guux.